Laaj bi nga laaj, sëñ Xaadim, am na solo lool, mooy lu tax ba léegi ñuy posé wu question rôle ak responsabilité ci diffusion wu message wu Cheikh Ahmadou Bamba. Kon dañoo constaté ne jafe-jafe am na, te dafa mel ni jafe-jafe bi xëy na lu ci bari liñ ciy gën a wax mooy am nañ problème ci transmettre message Serigne Touba ci bitim réew, waaye même ci biir réew mi sax am nañ problème mu transmettre message bi. Maa ngi fàttaliku bi ma nekkee lycée Malick Sy, yaakaar naa maa ngi woon classe seconde ou première, boobu maa jiite daayira des élèves, waaye suñ classe, je crois que cours histoire géographie la woon. Am na ci élèves yi ku doon poser professeur bi question ne ko: il paraît que les mourides ne vont pas à la Mecque. Loolu ci ab sénégalais, ab jullit di poser wu question boobu, certes c'était je crois que en 1985 ou 86 wala 87 yooyu. Kon loolu day wane ne am na sénégalais yoo xam ne umpale nañ yoonu murid, umpale nañ njàngaleem Serigne Touba ba tax ñuy posé wu question ndax murid dinañ dem Màkka wala déet. C'est comme si ñoom dans leur entendement murid yi ñoom Touba rek la ñuy dem, fa la ñuy màggale, mooy seen Màkka, duñ dem Màkka, alors que c'est tout à fait erroné xalaat boobu. Loolu day wane rek umpale gi ñu umpale yoon wi. Beneen anecdote bi may nettali, nga xam ne sama benn jarbaat Sidi Mokhtar Mbacké jànge Égypte, jànge Al Azhar sax fa la tàmbalee ba ni mu demee Al Azhar Caire. Nee na am na dëkkandoo ab sénégalais boo xam ne ci fenn ci dëkku diine réew mi la jógee, dafa mas a waxtaan ak moom ne ko daal, kooko ne ko man daal su ma la xamutoon damay defee ne murid yi duñ sax ay jullit, ndax milieu bi ma dëkk ci Sénégal dañuy wan ne murid yi duñ julli, duñ woor, duñuy julli daanaka, alors que man bi ma ñëwee fii gis la ñu dëkkandoo Caire di jàng, li ma gis ci yow ci sellal, ci jaamu Yàlla, ci mbaax, ci man alxuraan, wax dëgg Yàlla xam naa ne lañ ma doon wax du woon dëgg. Loolu itam day wane rek ne biir réew mi rek déjà am nañ problème mu message bi mën a law ba ñëpp xam lan mooy message Serigne Touba. Leneen li ci toppit mooy soo génnee réew mi, kon am nañ problème ci biir réew mi, soo génnee réew mi itam day mel ni ci Afrique réew yi ñu gën a jege, Mali, Mauritanie, Niger, Nigéria ak yeneen, Gambie, dëgg la murid yi am nañ fa présence, waaye malgré présence yooyu tax teewul ña dëkk ci réew yooyu am nañ jafe-jafe ba léegi ci xam kan mooy Serigne Touba ci boppam rek, waxuma laa di xam message am. Te loolu moom it beneen anecdote bi ma ciy joxe mooy dama xamatul sëñ Cheikhouna Alhaji Bara moom ko nettali woon wala xaw ma ku ma ko nettali woon, waaye daal am na Nigérian, délégation Nigéria, ay Nigérian jóge Nigéria yu ñëwoon fii Touba. Kenn ci ñoom di waxtaan ak moom ne ko yéen murid yi daal ñu soxar ngeen, ndax nan ngeen amee ku mel ne Serigne Touba te du ngeen ko partagé ak ñun ba ñu xam ko, ba ñu mën a partagé tawféex ak xéewal gi nekk ci moom. Ne ko yéen murid yi dafa mel ne da ngeen a soxar, da ngeen ñoo soxaree xam Serigne Touba, moo tax transmettre leen ñu message ba ñu xam kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu itam di wane rek ne am nañ jafe-jafe ci transmettre message bi ci biir réew mi, waaye itam ci réew yi ñu jege. Su dee ci bitim réew it, rawatina le monde islamique, moom it beneen anecdote bi ma ciy nettali, moom xam naa ki ma ko nettali, sëñ Mountakha Diatara, sëñ Moustapha Diatara bi jiite maktab Daaray Kaamil Touba, nee na dafa ànd ak Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu taala anhu dem Iran di giseek am audience ak Ayatollah Khamenei. Nee nañ bokk na ci li leen Ayatollah Khamenei wax mooy yéen murid yi de sàggan ngeen lool, nan ngeen di def ba ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba ñun xamuñ ci moom dara. Sëñ Moussa Diatara nee na moom xaw naa tàng ci loolu, ndax ku mel ko toll ne Cheikh Mouhamadou Mourtada, nee na biñ génnee di dem ci oto bi, nee na muy xaw a jàmbat loolu li ko Ayatollah Khamenei wax. Sëñ Mourtada dana ah wax na dëgg kat, waaw wax na dëgg. Te teewul moom ku ne xam na ko Ci liggéeyam bu rëy ak bu rafet ak bu yaatu ci yaatal njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Def na li mën ak li mënul lépp, waaye daal dafa mel ne liñ ci war a nos ak gën koo yaatal ak def ci moyens yi ci war ba léegi am na lu ci des malgré nag effort yi. Yii may wax nag signifié wul ne dañoo deful ay jéego yu mag. Ah kay, yoonu murit def na jéego yu yaatoo yaatoo yaatu yu gaaw a gaaw a gaaw ci tasaaroo ci réew mi ak bitim réew. Ndax soo seetee 1883 bi sëñ bi woote wooteem bu tedd bi, bis bu njëkk ba 10 nit defe naa ñoo ci jébbalu doon ay murit. Boobaak léegi c'est à peine un siècle et quelques décennies, te daanaka mën nga ne genn wàllu sénégalais yi fukk yooyu njëkkoon doon ay murit, après un siècle et quelques décennies daanaka genn wàllu sénégalais yi doon nañu ay murit. Loolu ku ne defuñ dox bu am solo bu gaaw da ngay wax lu la neex. Kon lii ñuy wax réflexion bu ñuy partager la, sorte d'autocritique la pour gën a mën a def lu baax. Def nañ lu baax, def nañ lu rafet, waaye toujours mën nañoo gën a améliorer wu. Kon ci cadre boobu lañ koy jàppee, waaye bu ñuy jàpp ne dañuy critiquer rek ne yoonu murit defuñ dox bu ah kay, mag ñi àndoon ak sëriñ bi ci boppam, mag ñi àndoon ak moom coono yu ne daj nañ ko, dañ daan dem foo xam ne ñoom dong ñoo fay nekk ab murit di liggéey di def lu baax, jaare ko ci seen defar seen jëmm yi ba nit ñi xeemeem leen ba di dugg ci yoon wi, di dugg ci yoon wi, di dugg ci yoon wi ba ni ñu toll tey ci Sénégal. Kon loolu mooy wane ne def nañ liggéey bu rafet, def nañ liggéey bu rëy, def nañ liggéey bu yaatu, waaye teewul war nañoo gën a mën a nos transmission message bi, surtout nag ci yenn anam yi, adapté ko ak li nga xam ne moom la jamono laaj. Kon question bi du ne mag ñi àndoon ak sëriñ bi ak mag ñi ca topp lan lañ liggéey, déedéet, du loolu. Ñoom liggéey nañ li ñu waroon a liggéey par rapport ak moyens yi ñu amoon, par rapport ak contraintes yi ñu amoon, par rapport ak levier yi ñu amoon ci seen jamono. Lii ñuy waxtaanee mooy ñun lan lañ war a def tey par rapport ak contexte tey ci mën a transmettre message Sëriñ Tuubaa. Yaakaar naa question bi dëgg-dëgg foofu la jëm. Kon day mel ne problème, ay problème am na, ay obstacle am na ci transmission message sëriñ yu ci bari. Damay junj ndax bokk yi danañ ci ñëw en détail. Problème yooyu bokk na ci stratégie coloniale. Ku ne xam na ne biñ gisee Cheikh Ahmadou Bamba résistance bi mu def ak jàmmaarloo gi mu jàmmaarloo colonialiste yi, tax na ñoom it ñu taxawal ay stratégie. Biñ demee ba xam ne mënaluñ ko dara physiquement ci sànq gi ñu ko bëggoon a sànq, exil yi ñu ko def ak yooyu yëpp, teewul dañoo lal ay stratégie ngir yoonu murit bañ a law, bañ a tasaaroo. Def stratégie diviser pour mieux régner, xool nan la ñuy defee, xool yeneen tariixa ak yeneen kuréel opposé ko ak yoonu murit ngir gën a mën a freiner expansion yoonu murit. Loolu lépp ay obstacle la yoo xam ne mi ngi fi, te tubaab yi ay stratégie yu ñu laloon la ak yeneen ak yeneen yoo xam ne lal nañ ko ngir rek nuñ mën a néewale doole doxuk yoon bi. Bokk na ci obstacle yi itam ak problème yi mooy dafa mel ni message bi ci boppam niñ ko war a dégg dëgg-dëgg am na lu ci des. Ndax kat tey fi mu ne soo doon def sondage ci murit yi, ku ne nga laaj ko lan mooy yoonu murit, lan mooy mouridisme, lan la Serigne Touba jàngale dëgg-dëgg ne moom la woote, réponse yu wuutee wuutee wuute da nga ko am. Ñii danañ la ne nekk murit daal mooy naan kafe Touba, jàng xasaay. Ñii ne la joxe addiya, ñaqal Serigne Touba xidma. Ñii ne la lii, ñii ne la laa. Waaye am réponse bu cohérente, bu leer, bu structuré, léeg-léeg dana ci xaw a jafe. Yaakaar naa loolu sëñ Fallou dana ci ñëw en détail. Kon problème mu leeraayu message bi ak ñun ñëpp ñu am ci benn compréhension, man ko transmettre ci benn anam, loolu itam dafa mel ne jafe-jafe la. Dafa mel ne itam amuñ une stratégie globale ci woote, ci transmettre message bi. Lii gars yi wooye daawa, woote ci njàngaleem Serigne Touba, transmettre ko, dafa mel ne yoon wi amu ci une stratégie globale bu leer Boo xam ne dañ koo étudier, tënk ko, def ko étape par étape mu leer, nga xam ne dañ naan la dans les universités par exemple am na stratégie boo xam ne daayira yi nii la war a sosoo, nii la war a doxe, leadership bi nii lañ ko war a tànne, gestion bi nii la war a mel ba mucc ayib. Nga xam ne yoon wi ñooy joxe directive yu leer, bind ko mu leer sur une stratégie globale, nii ngeen war a def ngir transmettre message bi dans le campus et au-delà. Diaspora bi, ku fay taxawal kër Serigne Touba yi, stratégie yi nga war a def, nii nga war a doxale, langue yi nga war a jëfandikoo, événement yi nga war di organiser, nii nga koy organiser, mu nekk une stratégie globale sur le plan communication, nan lañ war a def bay transmettre message bi, et cetera, et cetera. Nga xam ne dañuy am une stratégie globale bu leer boo xam ne ñëpp dañ ciy tënku. Nga xam ne ndax li ñu gis mooy daayira yi ay mbokki taalibe bi suñu dajee rek, naturellement dañ naan nañ liggéey Serigne Touba fii ñu nekk ci université bi, def fi daayira, laaj tur, tàmbali yëngatu. Kenn ku ne yaay xool daayira bu ne milieu ba nga nekk, yaay xool nooy tojee sa bopp jënaat. Kon amul une stratégie globale boo xam ne nit ñi, guidance boo xam ne nit ñi danañ ci mën a jaar tënku ci. Loolu kon dafa mel ni loolu jafe-jafe la. Dafa mel ne itam ci stratégie transmission message sëriñ bi, adduna bi soo fi demee dans le monde islamique, monde occidental, bari doo gis, néew na nga gis téere Sëriñ Touba ci bibliothèque yi gën a mag ci université yi wala ci bibliothèque réew yooyu. Néew na nga gis fa téere Sëriñ Touba, rawatina téere Sëriñ Touba yi ñu traduire, traduction yi mucc ayib te mu bari te mu yaatu. Loolu néew na nga gis ko. Loolu itam ku ne xam na ne jafe-jafe la par rapport ak transmission message. Kon daal sëñ Xaadim, foofu lay daaneele ci diagnostic bi. Ku ne xam na ne ni ma ko waxee, yoon wi dëgg la, liggéey nañ liggéey bu rëy ci transmettre njàngaleem Serigne Touba, waaye dëgg-dëgg fi ñu gën a compter mooy bëgg gi ñu bëgg Serigne Touba, wóolu gi ñu ko wóolu, may gi Yàlla may Serigne Touba ba nit ñi doyloo ko de manière daanaka doo xam lu Yàlla def ci xolu nit la rek, def ko ci xolu nit ñi daanaka. Ak nag mag ñi àndoon ak moom, liggéey yi ñu liggéey ci tasaare wooteeb sëriñ bi, loolu moo ñu àggale fii ñu àgg tey. Waaye tey nag lan lañ war a def ngir gën a dem au-delà ci biir réew mi, waaye ci bitim réew, waaye ci monde islamique bi? Loolu yaakaar naa ay problématique la yoo xam ne wax naa lenn ci obstacle yi xëy na ak jafe-jafe yi nga xam ne moo tee loolu mën a am. Xam naa bokk yi dinañ dikk en détail ci yeneen tomb yi, di leen jaajëfal.
Bu tedd bi, si survol boobu nga xamante ne defal nga ñu ko si diagnostiqué problème bi nga xamante ne am na si vulgarisation message Maolana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Lenn rek lay appesantir aussi, lay dikkaat, mooy ñi nga xamante ni am na noo xamante ni jàppee nañ ko yoonu murid, jàppee nañ ko Maolana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ba sax dañuy classé si benn secteur boo xamante ni dafay mel ni ñun bokkuñu si diine l'islam wala jàppewuñu diine l'islam comme ni ko ñeneen ñi jàppee. Loolu nag umpale la. Ku gis Maolana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul li mu taxawee diine l'islam, ku gis Maolana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul li mu liggéey si alquranul karim, doon na wax ni kitaabu ko diini wa huwa xilli wa munisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Mu ne alquranul karim mooy sama diine. Kon ñi attaqué yoon bi jàpp ni tarixa muridiya jàppewuñu diine l'islam ni ko war a jàppee, ñooñu réere nañu mbir. Beneen bi aussi mooy ni nga xamante ni jàppoon nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax nga ko léegi ni am na benn anecdote boo nettali ni dafa mel ni murid yi duñ dem Màkka. Ñooñu tamit dañoo umpale ni nga xamante ni sëriñ bi jàppee woon na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu firnde bi aussi indi mooy bi sëriñ di waxee ni jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa babi niam. Loolu mooy lan? Sëriñ bi daf ni je fais don pieux de l'ensemble de mes biens, de mon encre et de ma plume au choisi qui est le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Qui est le prophète? Mu ni c'est la porte des bienfaits. Mu ni sama mbooleem alal, samay xalima ak samay daa, def naa ko hadiya ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xamante ni moom mooy buntu xéewal yi.
Kon ñooñu tamit ba léegi dañoo umpale li nga xamante ni sëriñ bi jàppee woon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñun ay ndongoom foofu rek lañu teg suñu tànk. Kon loolu dañ fa mel ni problème communication dafa am. Loolu am naa suñu Molière tey incha Allah dina dikk si loolu dans le domaine de la communication.